Waaye tam ñu demaale aussi ci le 27 gi ñu jàpp ne dinañ am déclaration de politique générale, c'est officiel.
Xam nga dafa am lu mu wax ci FMI muy lu am solo.
Ah.
FMI, président Diomaye dafa toog, FMI mën a pare def suñuy disposition xaalis bu mu ñu mën a lebal. Ñu jéggi ko fa dem wuti eurobond, lebe ko ci taux bu ëpp sax biñ lebalee, biñ mujjoon a lebee président Macky Sall. Président Macky Sall, su ma juumut, 5,3 ou 5,1.
5,35.
Ah, 35.
Waaw.
Virgule 35. Ok. Président Diomaye lebe ko 75, jërëjëf.
7,75. Macky Sall amoon durant 16 ans, moom mu jël durant 7 ans.
Est-ce que dooma may?
Ah, da nga doon laaj mu leer.
Waaw, non, loolu daf may gën a réconforter ci li ma soxla. Dégg nga, li ci am solo mooy loolu ëlëm Banque mondiale, comment nga mën a am ku la lebal taux bu gàtt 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 ndaw ba gën a sax tuuti liñ lebale woon président Macky Sall, parce que les eurobond la woon, nga wàcc ko fi di dem di lebi eurobond, eurobond boobu sax nekk lu raw lële. Explication bi Ousmane Sonko ñëw jox leen ko, ne leen dama bëgg a xool càmbar ba pare ndax chiffres yi ñu leen doon jox dañ cee nax askan wi wala dañ cee fen askan wi ak yéen ñi nga xam ne yéen ay partenaires yi. Biñ ko defee, ku nekk naan amut ak lii nu mën a nekk ak lii day yàqal Sénégal ak lii ak laa ak yu demee noonu. Ousmane Sonko bi muy wax dafa wax ne ni Macky Sall doon lebe baaxul te affaire yi sax romb na 100% wala jege na ko, bu mu ci mën a wax ñaar yooyu benn la, damay bañ a jum. Te 73% la UEMOA yem loo woon Sénégal. Macky Sall moom nangul na boppam ne yegg nañ 83%, mais c'est supportable parce que leb bi dafay jariñ nangam nangam, noonu la ko waxee. FMI moo doon wax ñuy xaar rapport Banque mondiale, xaw ma rapport kii Cour des comptes génn définitif pour ñu mën a seq. Ñun ba tey sax nekkuñ di sonn ak ñoom pour di leen leb de. Ñun bañ leen waxee lañ leen wax lañ toog. Xëy nga dafa am lu FMI doxal. Man gis nga li Macky Sall def, man FMI dama leen cee génne wut parce que dama ne Sénégal am fu mu toll. Li tax FMI ñu teg ko fi, dañu bëgg muy réguler yenn dëkk yi, parce que buñ xoolee ba yenn dëkk yi dugg ci guuta, soo mënut a supporter say bor, da ngay dugg ci ndóol. Boo duggee ci ndóol, wàllu feebar am sa dëkk comme lu mel ni Ebola wala fee, day koy mën a wàll àdduna bi. Moo tax dañ lay accompagner, dafa am lu ñu la mën a lebal ak lu ñu la mënta lebal. Sénégal fi ne nii am na dëkk yu gën a mën a leb, mais am na dëkk yu ko gën a mën a leb fuuf, parce que dañuy xool ndax yow li nga leb da nga ko mën a fay. Bi ñu waxee loolu, Banque mondiale génn bu yàggul rapport am, lan la ci génne? Sénégal ndekete liñ doon wax Sonko naan sax jege na 100%, ndekete 133% la.
Mais loolu Banque mondiale weddiwaat na ko, génne na rapport, communiqué la def, weddi ko li ngeen wax.
Est-ce que doo bàyyi ma wax?
Ah déet, loolu doo ko du jàll kay. Dafa waxal, dafa génn weddi ko.
Génneel communiqué bi.
Dafa génn weddi ko.
Non, bàyyil ma poursuivre.
Dafa génn weddi ko.
Sénégal dem ba ci benn dëkk boo xam ne bi mu gën a nga xam ne bi mu tane ci bor, daanaka ma nga ca suufa suuf, mënu ko supporter. Voilà, lii mooy li nga xam ne moo ci am. Dégg naa ko mu wax ne saa wolof ya mairie ba suñ la nangam ak nangam kii woon yow kuy waaja.
Bàyyil tooñ.
Ah déet, xanaa kon yaa ma tooñ, man tooñu ma, damaa nekk citoyen foofu, sañ naa faa dem en tant que citoyen. Est-ce que permanence waa Taxawu la? Man dew ma kër Barthélémy Dias, dew ma permanence Taxawu, fi ñu bokk di Ndakaaru fa laa dem, ragaluma fa. Foofu buñ ma fa doon rey te ma war faa dee, foofu naa fa dee, comme disait Wade. Su ma demee ba war a mën a dugg ci maire Dakar di fa am problème, tant pis pour man, naa fa dee. Da doon jéem a démasquer police wala pour bu wuti vaar wala nangam. Man tamit dama demoon pour dëggal loolu. Da doon politique, may politique. Loolu bi mu amee, koo xam ne dafa toppoon rond-point di sotti glace, ñun xam nañ naan sotti kaani, mais kuy sotti glace, man jàpp naa ne foofu bu ma fa demee sama ginnaaw bandak, loolu moo ci am solo. Léegi bu ñu ñëwee ci li mu wax ci courant wu Sénégal, à quel coût? 76%, maanaam 74% sax fur la ci li Sénélec di produire ay di toggee courant, ay producteurs indépendants ñoom ñoo ko koy defal. Ba ci cent wu solaire yi fi Macky Sall inauguré woon ak yooyu yëpp, amul benn bu ci Sénégal moom. Te biñ koy inauguré, dañoo joxoon impression que ne ñun ñoo ko moom. Loolu bu amee, ñu dem ba xool ndekete Sénélec 26% képp la ci am ci lu ñuy li ñuy defaral boppam mu seer. Sénégal dafa am gaz bu tudd Gajaga.
Fortesa doon ko liggéey di ko génne. Bi ñu demee ba Samuel Sarr, jamono ni fi nekkee, courant bi di xuy kamaj xuy kamaj, Abdoulaye Wade fal doomam ministre de l'énergie, muy def déclenché li ñuy wax plan tàkkal. Daf ci bokkoon parce que suñ centrale yi ni mu mën a jëlee fuel noonu la mën a jëlee gaz. Ñu réquisitionné, maanaam ne Gajaga dee ñu jaay gaz, Gajaga ne moom du ñu jaay. Ñu dem ak moom tribunal, tribunal jox ñu dëgg, parce que nag boo demee tey code pétrolier Sénégal ca article 54, dama ko teeluta kii nekkoon ma dem ca, mais bon, grawut. Code pétrolier, voilà, boo demee ci voilà, boo demee article 54, voilà, damay résumer parce que dama ko fàttee teewlu.
D'accord.
Ak yooyu, mais dafa wax foofu ne maanaam dëkk bi nga xamee ne fa la ñuy jële gaz, maanaam kalaa jaax laax jaay day laax lekk ba noppi.
Allez-y, waaw.
Ñun ñu am Fortesa mu nekk fii ci gazu Gajaga bi, donte amoon na ministre bu taxawoon ne toq gaz génn fi, ñu toog ab diir mu tàkk. Sococim bii fi lay alimenté. Biñ gañee ba muy jox Sénélec di ko ravitailler Sénélec gaz, Macky Sall daa yéeg, société bu def appel, ñu joxaat ko dëgg ne moom léegi bu mu jaay Sénégal nay yóbbu di laax lekk, ñuy jariñoo fiol, courant bi di seer, di nekk ay 107 francs, te alors que doo compétitif. Ñun tey fi ñuy yegg, waxuma la accès universel, parce que accès universel bu ñu koy am tey, pour man loolu du défi bi. Défi bi mooy am na lu ci Abdou Diouf kii woon, donte kii Abdoulaye Wade doxal ci, Macky Sall la ñëw doxal ci.
Da koo triplé.
Muy comme village yi ñu électrifié wala dara. Affaire bi fi mu nekk, défi bi mooy ku kilowatt heure wàcc. Défi régime actuel du.
Mais loolu président Macky Sall da ko def ba pare, pare na ko. Yéen da ngeen ko exécuter rek.
Exécuté lan?
Da ngeen ko exécuter.
Kon da nga yokk woyofal wala nga yokk essence.
Kon non. Mais
Non, Ablaye, bàyyi ma ma pare waay, bu ma distraire.
Non,
Vraiment bi ngay wax nag, Aliou, wax dëgg Yàlla am kii neexut a bokkal débat, wax dëgg Yàlla.
Ah non, mais nag yow li ngay dajale nii di ko
D'accord, léegi.
Waaye mais bi nga koy dajalee yow bi nga koy dajalee.
teg ci bopp Sénégalais yi, du ma ko bàyyi mu jàll. Yow yaa ngi mel ne kuy wax ko fi def dara.
Waaw, Après Ablaye.
Sénégal, président Macky Sall daf ko fekk 500 mégawatts, yóbbu ko 1975 mégawatts.
Waaw, léegi Ablaye, pour ñu neexal débat bi.
Gaz bii ngay wax nii, centrale bi indi problème ñoom Samuel Sarr bi, président Macky Sall dafa jël defal ko, ñu def ci 280 milliards.
Non, defaru ko woon.
D'accord.
Taxawal Ablaye, Ablaye, Ablaye,
Xam nga ñaata la war a dugal ci courant?
D'accord, léegi.
Ablaye, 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 taxawal
314 mégawatts la war a dugal.
Léegi.
Ablaye, bàyyi Ablaye, Ablaye, Ablaye,
Président Macky Sall fekk Ablaye Wade Abdou Diouf def fi
Waaw,
vraiment sa débat,
52 ans, électrifié
léegi.
vraiment sa débat, Ablaye.
1600 villages. Macky Sall def fi 12 ans, électrifié 2220 villages.
Léegi mën naa laa ñaan.
Jox nañ accès universel courant 2025. Ousmane Sonko ak Covid 19 moo tax accès wuñ. Nga bëgg a mel di law lawal mel na kuy wax loo xam ne Sonko ko def.
Waaw, d'accord, léegi.
Yéen defagoo leen dara ci réew mi, benn pas tegagoo leen ko. Gaz bii ngay bëgg a wax, président Macky Sall moo def pipeline yi, defal na ko ba mu dem ci centrale électrique yëpp ba pare.
Waa,
Nga bëgg koo teg ci bopp sénégalais loolu xaaral keneen nga koy passé fii ci plateau muy jàll, mais du man.
d'accord. D'accord.
Bàyyi leen ba def dara ngeen doo ko wax.
D'accord.
Xaaral ba Ousmane Sonko def déclaration de patrimoine.
Maanaam capacité déglu li may wax sax.
Waaw. Li ngay wax di ngay wax da ngay créer ay teg ba teg.
D'accord. Léegi.
Du ma bàyyi muy jàll ci bopp sénégalais parce que li ngay wax amul.
Waa, léegi léegi pour mu neex Ablaye, da ngay Waa non, si xam nga moom buy wax, yow itam nga noté ne fii kat li muy wax amul.
Amul. Amul. Pour mu neex na wax lu am. Na wax lu am. Waaw.
Su paree yow it nga def say rebondissement.
Gis nga, dama ko dul bàyyi mu def ko produit ko dugal ko seen compte TikTok yi, ñoom ñu koy tasaare, waa Pastef naan Diomaye ak Sonko ngi liggéey nii.
Mais après am nga droit de réponse.
Defuñu fi dara.
Mais am nga droit de réponse après.
Ils ont rien fait.
Am nga droit de réponse après.
Na bàyyi gaz, na wax ci leneen, na ma bàyyi gaz. Gaz fan?
Waaw, mais am nga droit de réponse après.
Yéen da ngeen liggéey ko dara ci réew mi. Yéen defagoo leen déclaration politique générale, budget 2024 ngeen di continuer.
Am nga droit de réponse yow itam. Waaw, loolu ma ñaan la ko rek.
Defagoo leen dara nga bëgg fi naan wala ñun bi ñëwee di sinkaliku, lan ngeen fi def?
Ma ñaan la ko di nga am. Waaw, ma ñaan la ko di nga am temps après.
Sénégal université yaa ngi tëj, bourse étudiants yi mënoo leen ko fay.
Waaw, si c'est possible loolu yëpp on est d'accord.
Ngeen ne ci réew mënoo leen fay def dara, nga bëgg fee nekk di teggi programme. Programme ak bilan amagoo leen ko, xaaral leen ba def DPC.
On est d'accord. Léegi yow da nga ñuy may loolu rek ngay noter, après ma jox la, am nga droit de réponse, di nga am temps aussi.
Waaw. Na continuer. Na continuer. Na continuer. Suñu bilan kenn du ko lekk fii. Li jëfi président Macky Sall, ça ne passera pas.
Voilà raison pour laquelle nag moo war a tax nga nga noter, après ñu jox la sa droit de réponse.
Du ma ko nangu de. Du ma ko nangu.
Allez-y, Saa Wolof.
Man de sama énergie bi léegi dama koy sakkanal. Bu fi nit nekkee bëgguta nite, dama leen bàyyi ngeen xam ak moom. Bu débat bi intéressant wul du Saa Wolof. Man joué naa sama partition bi, sama heure ñëw jotee ñëw naa. Damay jombale sama bopp nekk naan ko bàyyi ma ma wax ak yooyu, mel ni kuy wax ak nit, dootuma ko def bu soobee Yàlla. Ci yéen lay des. Débat bi neex am solo, nit ñi déglu jariñu, wala mu yàqu rek. Te du yàqoo ci man bu soobee Yàlla, parti bi laay maye, parce que ñëw nag toog noppi naan sa ndox, même damaa fàtte ëndaale ndox.
D'accord.
Boo paree daal dem ñi, bu weer jotee nga tàllal ñu fay la li ñu la yoreel. Loolu du problème.
D'accord.
Loolu daa neex ba dee.
Waaw, d'accord. Allez-y.
Su ma ko mënee defal dama koy def.
D'accord.
Su fekkee ne mën na maa may ma déglu ma wax, Ma wax dëgg Yàlla.
Allez-y, allez-y, waaw.
Xam nga man neew mu Macky Sall defaruñu affaire Samuel Sarr bee ngay wax.
Waay.
Loolu rek déjà mooy yàqu-yàqu bi gën a rëy. Senelec ci boppam, pàcc-pàcc yi ñu ko defee mu doon benn lobby. Yow li Senelec mënal boppam Cap bee biis suñu suuf ñun waa Sénégal, nga jël say xarit, say copain, ñu dem ba def foofu usine boo xam ne ñu ngi ko waroon def Mboro. Jàpp ne buñ ko defee Mboro, buñ sampee ay pylône dafay jur xaalis. Ñu ñëw ba karab be Cap bee biis ne ko fa dënn teg ko fa. 35 ingénieurs Sénégal booloo ci. Ñu naan lan 240 milliards. Après sax la ñu yokkaat naan ñu 285 milliards. Buñ paree dañu jaayaat. Maanaam ñëw suñ biir kër tabax fa say nangam ak nangam ba pare ne dang ñu koy loué. Maanaam li il faut être Macky Sall pour di ko nangu. Yor benn bateau boo xam ne ni bateau turki la bu ser fii. Te bateau turki boobu même kilowatt heure plus de 300 mégas lay produire comme bële. Ba pare Samuel Sarr moo kooku nii. Est-ce que Samuel Sarr sax intérêt mi ngi ci pour maanaam West African Energy démarrer di liggéey? Parce que dafa am beneen délit, dafa bokk ak foofu yeneen i nit muy Moustapha Ndiaye ak Ablaye Dia ak yooyu def li ñuy wax avis des biens sociaux muy leneen. Mais loolu lay problème bi mooy comme jafe-jafe dafa am. Sénégal am na opportunité renégocier waat ko, jëlaat yëfam, ku ci nekk mu jukki la jox la, jar na ko. Ñuy defal suñuy kilowatt heure mën nañ ko jaayee 35 francs. 35 laa la wax je dis. Même li Birame Souleye Diop doon wax naan vision nangam ak nangam pour ñu yegg 65 francs, man dama xeeb loolu. Dama jàpp ne loolu bu ñu ko defee war nañu bàyyi jaayee 35 francs parce que BP mi ngi taxaw bëgg ñoo tardeel te alors que moom ndekete mi ngi ne lëjj tey ci loo xam ne ñu ngi ko defar. Gis naa sànq mu wax waxu Aliou Sall panaan ñu giñ ko fi sàcc naan moo ñu yoreel suñ 6 000 milliards ba bi Sangomar kii ñu ne wala pétrole baa ngay génn, ñoo wax na Aliou Sall ne ko ah yow yaa ñu yoreel 400 000, tey pétrole baa ngi génn nañu rus. Alors que li Aliou Sall yor concerné wul Sangomar, mi ngi concerné Saint-Louis offshore li ñuy wax gëmbal ànd ak Mauritanie li ñuy wax Ahmayni, Ahmi 1 ak Ahmi 2 muy Ahmayni. BP pour mu leer, pour ñu xam ne Aliou Sall nu dugga toujours suñu ay 400 000 francs, dama bëgg téléspectateurs yi topp ci lu leer laa leen koy tegal. Dafa am tool kii bu ñuy wax Saint-Louis offshore ak Kayar offshore. Bi nga xamee ne Macky Sall wuutu na Abdoulaye Wade, am ku def une lettre de dénonciation qui s'appelle madame Awa Ndongo, mu teewaloon fi Tullow Oil, ñëw teg bataaxalu njàmbat ci taabalu Aly Ngouille Ndiaye ne Karim Wade daf leen a lésé, dafa leen a laaj même bonus de signature. Aly Ngouille Ndiaye jébbal ko Macky Sall. Macky Sall gëmewu ko ndax jàpp na ne am na suffisamment d'éléments yu mu war a dalee ci kaw Karim Meïssa Wade. Woowaa IGE yebal leen ci Karim Meïssa Wade ñuy enquête, déglu waa Petrosen. Ñu dem ba gis ne bonus de signature boobu jël na ko, encaissé na ko, dañ ko dindi woon ci code 98 pétrole 98 pour rendre Sénégal attractif. Waaye biñ ko xoolee du lu Karim Wade luubal. Waaye ñu ne ko attention, ki ñu jox société bi amul capacité financière bi, mënu ko. Kon ginnaaw président Wade jotu ko woon a promulgué, kon bëy weesagoon mbuus bul ko promulgué. Mais Macky Sall ba mu xamee ne Karim Wade set na ci, lan la jël dem jox Frank Timis mbir mi. Frank Timis lëkkaloo ak rakkam, ñu créé benn société SA boo xam ne Sénégal ñu koy wax Petrotim Sénégal. Petrotim Sénégal boobu ñu yàq ci lépp, maanaam doom ji daa mel ni moom ak maam ji, maanaam doom ji maam ji dafa nekk Timis Corporation, Petrotim, Petrotim doo ko jur Petrotim Sénégal. Te Petrotim Sénégal bii doo ko jur dafa mel ni moom ak maam gàddu lépp. Ñu jël ca 60% ci turu Petrotim Sénégal jaay ko Kosmos Energy, une entreprise américaine. Booba BP nga ca Mauritanie di waxaale ñaari Ahmey neem yooyu. Suñ borom dogal ni Sénégal jegewoo ak Mauritanie, ñu ne bu Sénégal commencé di foore, bu yàggee ba yàgg la lay génne Mauritanie day wàññeeku di jëm si di daw jëm si Sénégal, parce que affaire yi dañu correspondre, loolu lañ tiit. Biñ ñëwee ñoom ñu bëgg a dugg, biñ bëggee dugg 30% yi ñoom Aliou Sall dese woon, ñu ne ko ah mu bëgg ñu jaay ko, ñooñu bëgguñoo jaay parce que dañoo bëgg a dese. Ñu ne ko am waaye mën nañ laa jaay njaay moo xam ne dañ dooñu ko fayandoo, mais nag koy fay li ñuy wax ay royalties pendant 40 ans, di ñu fay ndànk-ndànk lu mu génne ñu am ci temps ñu d'accord. Loolu ñaata lañ ko jaayee? 9 milliards à 12 milliards de dollars. Diggante boobu boo bañee sonn Aliou neel 10 milliards de dollars. Soo ko convertir moo lay jox 6 000 milliards francs CFA. Nga séddale ko sénégalais bu nekk ca jamono boobu bañ cay toll, bu nekk war a mën a am 400 000. Aliou Sall ñu doit toujours suñu 400 000. Léegi société boobu nag muy diggante Cosmos ak BP, Ñoom ñaar bi ñu tabaxee mbir mi, coût bi, coût d'investissement bi, dañ ñoo wan ne 6 000 milliards lañ ci def. Te alors que bloc boobu ñeenti puits la concerné, ay puits de gaz. Te puits de gaz yooyu ñoom ñoo gën a facile à faire que ay puits de pétrole. Sangomar bii nga xam ne maanaam mooy nekk puits pétrole, bloc boobu xam nga ñaata bët la? 26. 26 boobu ñooñu xam nga coût bi ñaata la? 3000 milliards. 3000 milliards ci bloc boo xam ne 26 puits la. Kële ne la 6000 milliards ci bloc boo xam ne 4 puits la. Ñu jël cabinet Mazars mu di ñu saytul. Bi ñu saytulee mu bari loo xam ne mënuñ ko justifier, mu nekk ci diggante BP, Cosmos ak Petrotim. Kon renégociation suñ koy wax, ñun tey dañoo nekk position de fort. Teg ci maanaam am na lu gën a grave. Petrosen xam nga 10 % la doon am ci fu ñu nekk parce que mooy autorité contractant. Mais ci diggante boobu bi ñu boolee ñoo Sénégal dañoo mujj defee ko noo xam ne 10 % yi dañ ñoo séddale 10 % muy 5 pour maanaam ñu nag Mauritanie muy ku ne 5 %. Moo tax président Ghazouani bi mu remplacé Abdou Aziz, bi mu woowee moom benn cabinet tunisien mu defal ko audit comme tey nii nga xam ne noonu la Diomaye woowee cabinet Mazars, biñ paree Aziz daa dem kaso.
D'accord.
Li tax nag kam ko seqaloon dem kaso moom mu toog fi, loolu danañ ko lijjanti. Man damay garantir gars yi ne Sénégal wa jamono yii ñu jëm dafay neex. Lenn nag mën naa nekk muy kuy doog a ñëw amagul budget bu ko propre, malgré loolu mi ngi liggéey, ñi ngi taxaw nga taxaw ne defu fi dara. Mais nuñ fiy defee dara? Lan lañ fiy defee dara? Ñun yéen ak ñuy wàccoo nañu ak ñun nag. Sénégal jox nañu assemblée, jox ñu équipe gouvernementale bi ñu falee ñëpp ne gonga ñu war a def nag voté. Tey ñi ngi ci marathon budgétaire bi. Man dama jàppoon ne DPG bi sax, man dama jàpp ne du farata. Débat d'orientation, non non, astafurlah, kii bi nu mu tuddati?
Déclaration de politique générale.
De l'état, déclaration politique générale.
Waaw.
Dama jàpp ne jarul yàkkamti, mënoon nañu bàyyi dugg ci mi janvier, maanaam ci ay le 12, avant le 12 wala nangam nangam. Xam nga lu tax? Parce que dama jàpp ne marathon budgétaire bi suñ ko paree wut mën nañu arranger ak député yi, fexe comme ministre yi bariwuñu, ñu fexe ba chaque jour ñeent di jàll. Suñ ko paree, man buñ ko xasee paree rek, man ma déclaration politique générale jàpp naa ne mën nañ ko def. Man pour man jarul lu ñuy yàq, mais buñ ko mënee def it garaawul. Foofu buñ ko xasee def ba am budget bu ñu propre. Wax na sànq baykat yi, muy lu ma nangu. Baykat yi, état bi dafa dem jëndu jiw, jiw yi ñu leen jox dafa bari lu ci baaxut. Am na ñoo xam ne biñ bayee seen kii bi amuñ ci dara, donc même Baye Cheikh Ndiaye boo xam ne il est de Pastef taxaw nañ wax ko. Man lii président Diomaye génne ci ay jëlee ci dabu ci ay milliards ñuy wax ay jàngalekat ak li ñu wàññi ci budget présidence muy 31 milliards, parce que 80 la woon ñëw 5 ñëw 49. Li ñu wàññee ci assemblée parce que 1 milliard rek la, mais li ñu wàññi ci primature nag looloo doy waar. Aliou ko doon am 25 milliards budget, wàññi ko ba mu nekk 11, le projet wàññi ko ba mu nekk 11 milliards. Loolu boo ko dajalee, man dama jàpp ne baykat yi war nañ leen ci xam ne parce que def Sénégal baykat yi ay champion moo am solo. Man benn xelal lay xelal gouvernement muy bépp baykat, point de vente yi ñu ñaax baykat yi, kenn ku ci nekk fexee dem ci point de vente, ñu lëkkaloo ak ñay jënd ak ku mu mën a doon indépendant wala nangam ak nangam. La ñuy jaay ñoo koy jaay 305 francs la. Buñ ko kiyee ba pare, mais ku nekk na nga denc sa reçu boo xam daf lay identifier ne ñëwoon nga. Suñ paree ñu évaluer yow bi ñu lay lebal ñaata la ak ñaata nga ci perte. Ñii ñu bëgg a jox muy ci victime mu nangami 5 milliards, man dama jàpp ne génne benn 10 milliards ba pare nag góorgóorlu jox baykat yi, maanaam séddale ko, maanaam même bu doon 5 milliards la wala 10 milliards, séddale waat ko ñooñu, parce que Sénégal lay nekk, ñoom lay jariñ, parce que mi ngi mel ni rek ñu lakkale woon wala dex gi daggoon dugg seeni tool wala yu ñëw, ñooñu dañ leen a war a dimbali. Suñ ci jógee nag, parce que Sénégal mi ngi ci 4 tonnes par hectare suñu gerte, gerte gu fatigué, gerte goo xam ne depuis ay 1957 li ngi nekk année 77, amaat na boo xam ne bi ci nekkaat mat na daanaka 25 ans. Te loolu bi gën a baax warul te romb 5 at wala warta romb 10 at. Maanaam affaire yi moo sàppi, maanaam li ñu daan def te dafa am ay opérateurs yoo xam ne dañoo nekk di mbappat di nax état bi. Te loolu wax nañ ko ministre bi, fu nekk mi ngi fay dem. Pourtant bi mu recevoir Baye Cheikh Ndiaye, bi mu waxee, bi mu ko dégloo mu wax ba pare, dana ko lii fu ma dem ci àll bi moom la ñu wax. Techniciens yi ko wër mooy ñi wëroon ñële don ñi nga ci xam ne ay Youssou Diallo ak yu demee noonu. Kon loolu dafa am. Siin xam nga ñoom ci ñaata lañ nekk ci gerte, hectare bu nekk 16 tonnes. Pour man jot na gouvernement bi jël ay moyens, bu dul dara ñu dem ba Chine xool gerte goo xam ne gu bees la gu baax, ñu jënd ko denc ko aw yiw, bu ñu yegsee déwén.
Ku bëgg a jël ñu jox la ci ba pare surveiller leen ni ñu ko joxe soldat yi ñu joxe ko. Mais li am mooy li xew bu yàggut, parce que loolu kuy doog a ñëw mën nga ko comprendre. Mooy comme ni Cheikh Tidiane Dièye doon wax naan nawet bi du suñ nawet. Loolu ku dégg wax it da nga xam fi mu doon waxee. Donte ne parfois nit ki ni muy communiquer des, mais loolu comme lee dañu ñëwoon defoon ko ci yàkkamti. Man dama ne woon bàyyi woon baykat yi ñu débrouiller jëndal seen bopp. Suñ demee bay jaay, au lieu nga jënde ko 300, nga jënde ko 500 boobaa, parce que 120 milliards soo ko defoon ci ginnaaw bi ñuy jaay, débrouiller ba yegg si nga dimbal leen, bu boobaa ci lay gën a feeñ. Mais lii lu ñëw la, bii di ñëw nañu fexe ba jënd gerte gu baax, parce que jiwu baykat bi bu baaxee, wala maçon yi doxle, wala entrepreneur doxee, entrepreneur Sénégal la. Moo tax ñun xam nga luy suñu sens, dafa am lu Sonko wax. Biñ ko waxee waxu 50 ans ak Pastef, lan la wax moom ci boppam? Mën na nekk, mais li tax muy mën a nekk mooy Pastef di critiquer Pastef. Moo tax ku mel ni Baye Cheikh Ndiaye boobu, wala Daour, wala ay Guy Marius Sagna, yéen ñooñu ngeen manqué woon, te ñun ñooñu lañ am, muy ñoo xam ne dañuy taxaw mën a wax li nga xam ne maanaam mooy réalité bi, te du tee buñ paree ñooy àndaat. Ndiaye Touba ngi ni bi gars yi di wax ak kaaw waa ji la doon menacé, mais dafa taxaw dal ci kaw ñooñu, te pourtant il est de Pastef. Mais loolu c'est à saluer, c'est à saluer.
Mais man Ndiaye Touba sama papa la taf.
Léegi
ak sama yaay wax.
Non, man xaw ma lu mu taf ginnaaw bi, mais man dama ne.
Bi ma ko samay mbokk yónnee, dama leen do xam ngeen li wax du dëgg. Ñu naa man kon kay jarul ma di ko topp.
Man xam nga man lépp luy gis nga man bi mu jotee ak Ndeye Fatou Ndiaye bokk na loolu sax tax ñu xamante. Lam ko wax dama ne ko carrément, dama taxaw carrément ne lii du waxi nit. Nit waruñ ko xas ci jëmm, parce que jëmm ji jëmmi Yàllaa ko defar. Soo xasee mi ngi mel ni rek benn law bi ñëw defar wala artisan bi ñëw defar benn œuvre d'art, nga ne ko li nga defar baaxul. Loolu boo ko defee Yàlla nga xas.
D'accord.
Te c'est à éviter. Waaw.
D'accord. Léegi xëy na suñu waxtu léegi mu xoccu jëm ci jeex.